Maa yow ñoo doon defandoor fii.
Li ngay wax nii amul, dégg ma la bokkul.
Il faut nga déglu ma de.
Yow yaa ngi wax ay yére di wax ay
Waaw, dama koy wax. Décembre ñoo doon defandoor émission.
Waaw, léegi.
Ay mbubu yu dëgër ngay jënd teg la ko ba ne juggu ñëw toog fii.
Waaw, léegi.
Tey bi nga demee Sandaga Waaw, lan mooy amoo sport?
Mais loolu amul si sport.
Business Business ku nekk.
Ah, non, non, non.
Léegi teg leen seen baaram foofu, teg leen seen baaram foofu.
Amul sport mooy Combat yi taxaw, mbër yi mën a bëre, bàyyi leen mbër yi mën a bëre.
Teg leen seen baaram ba samedi bi di ñëw. Teg leen seen baaram.
Sport 4 di dem coupe du monde ndax du fa yóbbu sax 100 personnes.
Teg leen seen Teg leen seen baaram foofu.
Ñëw leen ngeen tëgg lamb.
Li ngay wax ni amul si sport.
Ba samedi bi di ñëw.
Incha Allah.
Ñu fexe invité Bira Sène wala Moustapha Gueye.
Bu nekkoon loolu la, Norvège lay def Parce que doon fees stade.
Ah, Moustapha Gueye tamit moom.
Loolu amul si sport.
Da nga koy invité. Ah, mujj wàll la wax la waaw ba 18 heures.
Bu fekkoon li ngay wax mooy sport, Norvège mooy jouer finale coupe du monde.
Moustapha Gueye ñëwul.
Ñëwul de ah.
Mais loolu amul si sport.
Loolu jaaxal na ma quoi.
Moustapha Gueye en tant que président de la Ligue.
Ñëwul débat.
Ah.
Moustapha Gueye ñëwul débat bu coole.
Commencé taw daw débat.
Vraiment.
Xam nga lamb.
Une heure de temps moo ñu
Li Fallou Ndiaye wax
Du sport, yàq ngeen ko rek def ko commerce.
Waaw, jërëjëf, merci. Dañuy Dëkk bi ñëppay commerce.
Li Fallou Ndiaye wax ni noo ko dégg?
Intérêt la fi wax rek.
Intérêt képp la wax.
Intérêt la fi
Te day yàq làmb.
Intérêt promoteur.
10 mbër lay waxal, 20 mbër mooy liggéey si Fallou Ndiaye bu ko toppee. 20 mbër bëri ñeneen ñi
Bàyyi bàyyi mu expliqué waaw.
Xam nga tey mbër mu am benn combat.
Waaw.
Mën nga ko tëgg boole ko ak VIP. Mais communication boo ko dawalee.
Waaw.
Ay mbokkam day jug dem supporter te benn combat la am. Comprendre, c'est normal ñuy tëggal fees ay stade.
Man damaa gëm Thiatou Yoff fils de Balla, Thiatou Yoff Balla Gaye 2 boo ko tëggee fo Yoff fees.
da leen Est-ce que
Balla Gaye dégg nga ma la nit ñi dañuy Balla moo amul choix sport loolu mbër
Balla Gaye du ko bëgg.
VIP ku mu si bëre
moo am choix ne kii laay bëree la, kii laa dul bëree, loolu du sport.
Léegi bàyyi ko mu kon
Waaye dara dañoo nopp ci émission bi de.
Mais loolu du sport.
Nopp rek mooy wax wax yëpp, ku bëgg a wax ngeen ne ko noppil, bàyyi leen.
Non, man baal leen ma àq de, mais man sincèrement loolu du sport.
Xolam a naqare, xolam mais neexul.
Man mbëri Mbëri fi nekk VIP yi yëpp laa.
Xolam neexul tey. Waaw.
Du kenn koo xam te ne mu jàpp supporter. Waaw, dañu man dañ ma joxul gëdd bi ma war a jox. Su ma beree sama bisu bopp, ma wax ni leen bëri fi nekk def ma supporter.
Amee yàgg nañ la bër ah wala bu dañ la gëj a ber.
Gëj na kañ la arène nationale benn laa bëri grand combat. Maa bébé julli la woon.
Ay ak Tyson 2.
Tyson 2 nu ma def stade boobu.
Ah, boobu de indi woon nga waaye.
Non, dama non man.
Indi woon nga bu baax a baax.
Képp ku may bëreel 24 combats yi may bëreel yëpp, kenn mosuma ëpp supporter. Te li xew léegi nii, suñu ma beralee journée, ma signé promoteur, su ma feesul sama côté bi del sama reliquat bu ma ko jox. C'est normal, mais tey mbëri da ngay dëkk si gox, ñu tëggal la combat, grand combat, bootal la cinq mbër, soo mobilisé wul ñu rey la. Te combat yi passé nii yëpp noonu la demee. Da ngay dëkk fenn, ñu bootal la cinq mbër, parfois da ngay feesal.
Waaye yow même bu dul ay mobilisation sax, mbëri ñoo la war a jël wane njàmbaar.
Lamb Lamba bu njëkkoon yëfu jàmbaar la woon.
Nañu wane njàmbaar. Waaye tamit teggante bi bokk na ci li ko rey.
Bu njëkkoon yëfu jàmbaar la woon. Parce que da ngay xool kii moo fi man.
Xaritoo gi bokk na ci li ko rey.
Exemple ñun suñuy maam.
Ah, xaritoo général man.
Man benn xarit la am si général, sama xarit duñ déggante maa moom, xamante ñu sax.
Dégg nga.
Romante nuyonte la ñuy def te duñ déggante te duñ bëre.
Te duñ bëre.
Bu njëkkoon Fodé Doussouba moo fi mënoon.
Waaw.
Gars yi dem wóori ku ko daan si àdduna bi.
Jamono jooju sport la woon.
Comprendre nga, parce que loolu mooy sport. Ki fi man dañuy xool ku ko mën a daan. Man damay dóore. Na kenn jéngu ñëw bu jaayanteex man, dóoranteex man. Waaw, dóoranteex man quoi.
Man kay gis naa ko pare pour dóoranteeg yow.
Ah, na ñëw.
Mais Tapha Tine bi léegi man daf ma parce que dañ ko dox Tapha Tine.
Waaw, nee na moom li mu laaj ci kese moo bëri. Si li ma Moo bëri, waaw.
Promoteur bi li ko Tapha laaj.
Kan moo ko doon dox?
Non, bàyyi moo ko doon dox.
Baye Ndiaye ko dox, mu laaj ko lu bari.
Waaw.
Mu laaj ko lu bari.
Waaw.
Mais à part Tapha Tine doxaatuñ la ak beneen VIP.
Beneen VIP.
Mais bu dul Tapha Tine yow koo ci maanaam.
Bu dul tournoi bi ma nekk nii. Ñu ngi Maa ngi ci biir, waaw.
Tournoi bi yaa ngi ci biir. Ci ban poule nga ne?
Poule Eumeu Sène laa bokk.
Moussa Ndoye, Eumeu Sène, Jackson.
Jackson.
Oh. Loola njar ndéem la.
Loolu ñëpp kontaan.
Loolu de bu réussir moom ah.
Loolu du am.
Poule de la mort.
Loolu poule de la mort la.
Loolu bu amoon moo tax waa ji bu si léegi dama koy ñaanal sax mu ñëw, parce que kii bu amoon sport mooy def sport.
Poule de bu réussir.
Waaw, mais léegi Poule boobu noonu, démarche yi fan la toll yow sa côté?
Non, man moom sama côté moom fini quoi, dëgg yàlla. Te poule bi Tournoi bi dina am si kàttanu yàlla, incha Allah.
Chaque ngay xaar.
Ah, am nga yaakaar ne di nga bëre tournoi boobu?
Non, si dina ko bëri, incha Allah waaw.
Ah.
Loolu day information bu leer.
Daloote na de.
Waaw.
Boise da nga ko war a ñaanal jàmm, bu ñuy wax jàmm. Bu yàggee léegi bërëb tedd.
Léegi bu bëgg am.
Bu yàggee ba dee bëri 10 personnes lan, 10 yëpp ay tedd, ñaar duñ tedd. Mais mbëri fi nekk 10 lan, huit, trois ñoo tedd, sept sept tedd.
De.
Mais lan moo ko bloqué actuellement?
Waaw, boole ko ay problème xaalis rek.
Chaque kese chaque.
Ah, lamb na xaalis a koy tëgg de.
Te mu ngi avancé, tey déggante nañu moom, mu ngi avancé quoi, dëgg yàlla.
Ñii seen poule. Ñii seen poule. Moom Moussa Ndoye bokk poule.
Si.
Waaw, ak Eumeu Sène.
Koo xamante ni moom Moussa Ndoye moom dafa mel ni moom kaam. Yéen finalisé gul final, maanaam moom amagul accord ak promoteur bi
Non, poule boobu li ci ëpp important mooy Eumeu Sène. Te finalisé na.
C'est-à-dire? Du Eumeu Sène
Non, poule kay bu ngeen dajee yéen ñëpp.
Vraiment poule bu Eumeu Sène ne day.
Waaw, ku nanguwul ak
Moom yaakaar naa defar ko du maanaam du jafe.
Kenn du ko demandé.
Da ngay bëgg nangu bëggoo ñu génn la.
Non, waxuma loolu, dama ne laa wax ñoom ñeent ñi bokk poule. Ñoom ñeent ñi ma gis ci benn poule boobu.
Waaw.
Dama laaj agent wu ndax ci live sax la ko waxee. Agent wu Moussa Ndoye.
Mën a
Nee na ñoom amaguñ lu accord ak ñoom.
Lu concret quoi, accord.
Voilà, amaguñ accord quoi.
Man nag si kaw Boissy bi je reste sceptique. Aw ma si yaakaar bu, mais parfois ñoom jamay kay tax may ñaan waa ji réussir.
Déet, yow kay am ci yaakaar rek. Ah.
Yow kay yaakaar rek.
Assane, poule bi Sénégal ku ci génn.
Xaalis
kan nga dajal fii?
Loolu moom sama problème la aussi.
Loolu mooy sama problème, xaalis.
Parce que niveau yi bokkul quoi.
Poule yi ñu koy def ak niveau yi bokkul.
Waaw, niveau bi baax, poule bi ñoo xam nga ñoom seen poule dafa
moom baax na.
Pour man dafa def
Mais ku ci génn.
Mais lamb instant du niveau, boo nee niveau rek yàq nga lamb.
Non, léegi dañ ko war a def niveau nag.
Niveau rek la du
dañ ko war a def niveau.
Ah non, waaye.
Lamb du niveau instant toll wax nga ko yow sànq nee nga man du ma VIP parce que daal ma VIP.
Non, bul ko jàppee noonu.
Non, dañuy waxtaan Non, dañuy waxtaan rek.
bul ko jàppee noonu. C'est-à-dire yow valeur u VIP am nga ko, mais officiellement nekk Mais valeur bi.
Waaw, ba léegi ma VIP.
Parce que VIP moom VIP ñoo la joxul loxo.
waaw, Léegi ba léegi wax VIP.
VIP dafa nga daane VIP, Assane.
VIP rek la.
Assane, ñi nekk VIP yëpp.
Gars yi ay question amu leen Pour Thiatou Yoff.
Au moins foog nga daane VIP. Yow am nga valeur VIP loolu.
Waaw, nee nañ leen ko, dañ ko posé ay question.
Lamb instant
Non, yow valeur lamb kenn ëpp la ci valeur.
Instant du VIP, waaw.
Le cas, parce que le cas de Boissy boobu laa la bëgg a laaj. Nee nga yow sa côté saye te seen poule boobu ni ma la déggee, nee nga ki ci sponsor mooy Eumeu Sène te nangu na.
Waaw.
Maanaam foofu saye kon. Kon coow liñ ciy dégg par rapport ak Boissy, maanaam dafa voilà côté sec yi ak yooyu quoi. Fan la toll xaalis bi?
Non, man moom bu dëgg yàlla Boissy dama koy ñaanal jàmm rek. Man nekkuma mbër yooyu xamante ne gain mbër yi buñ teewoon coow lu dégg si fii.
Da nga gis ne gars yi dañoo teel a wax.
Waaw, dañoo teel a wax. Adduna dara dara tëbul tëbul sotti fii, lu sotti yàlla la neex. Ñaata yoon la fi nit joxe tëggal mbër contrat teg un mois soo ko jox xaalisam? Bëri na fi. Fii mbër yi promoteur yi tëgg, da ngay tëgg ngir signé, ñu jox la 1 million la demal.
Maanaam doog njëg daal.
Exemple, wala jox 10 millions, jox la 1 million la demal. Mais kii def ko, dafa jël xaaj dagg si type ñu ne da lay jox nga préparé ko.
Ok.
Kon na nga ko ñaanal jàmm mu réussir.
Kon maanaam daal yow sa côté moom fi mu nekk nii ci côté xaalis bi moom déggoo ngeen ci.
Man su ma woowaatoon tey jii pour ñu signer contrat, damay signer contrat.
Signé nga ba pare yow. Yaa sa ménage, yaa Matar Ndiaye.
Mame Matar Ndiaye. Te du ma génne di wax si moom lu négatif. Su ma woowaan léegi ni ma kaay signé, damay signé waat. Parce que sama intérêt moo si nekk.
Ñëw Boissy noo ko jàngatee ci làmb?
Waaye day ñaan yàlla mbërëb la arrangé, du man rek de, mbërëb la arrangé.
Mbër yu def sport.
Mbërëb la arrangé ñëpp. Boo xool li mu boole.
Waaw.
Ñi mu boole gëj nañoo bëri. Mu ñëw dimbal leen, tëggal leen combat, boole leen si pour ñu bëri.
Am na ñuy tiit ne est-ce que lii dina ko man, est-ce que dina jàll ou pas? Ñooñu
Man loolu sama yoon new fii, lu jàll yàlla la neex, mais l'essentiel man li ma bu ma waatoon tey damay signé waat tey jii.
Bu la waatoon nga signé.
Damay dem signé waat.
Mais poule boobu nga dugg, Eumeu Sène nga wax, Jackson ak Moussa Ndoye.
Waaw.
Ñett ñooñu, Jackson day dàqoo ko dóore.
Non.
Moussa Ndoye lu mu gis yenu ko.
Lamb.
Eumeu Sène ndaanaan la. Daa mën a bëri te daa mën a xeex.
Babacar, man yàlla xam ne dóore mënuma ko, man du ma jàng dóor.
Looy Foo jëlee dóor yi?
Barke Seydina Mouhamed. C'est que damaa nekk góor gu dëgër.
Góor gu dëgër.
Waaw.
Ba yaa gën a dëgër Eumeu Sène ak Moussa Ndoye ak Jackson.
Dëgër fi moo tax boobu ba léegi kenn mënumaa jël. Ma def Dëgër fi laa moo tax ma palmarès bu rafet, kenn mënumaa jël.
Non, ñett ñi kay laa wax. Waaw, mais léegi da nga am ñett.